Maintenant sport ak Mamadou Ndiaye. Ñu njëkkee ak Turkindaawu démb gi.
Oui.
Guy gi la woon ak Siteu.
Oui, Gouye Gui Siteu, comme ni nga ko waxee, Turkinda Tarkinda. En tout cas démb victoire bi nga xamante ni kii di Gouye Gui am na ko ci 8 minutes, mu nekk ndam bu am solo, surtout bu koy permettre mu relancer carrière am. Démb nag def nañu 8 minutes yi nga xamante ne vrai combat de lutte. Mën nañ seetaan élément bi di ñëwaat ci plateau.
Dafa am xale yoo xam dama leen ba gis ci làmb ji, mooy Kayre ak Gris 2. Ñoom ñëpp bëgg naa ñu am combat.
Gris 2.
Waaw.
Ñi doon dox combat ak Reug Reug.
Waaw.
Gris 2.
Waaw.
Ñi doon dox combat ak Nees, mais moom tamit wutal ko combat daa jafe parce que bëreeg moom daa jafe.
Waaw, moom nees combat la, moom nees combat la.
Moo fa dem waay.
Moo fa dem ndeysaan. Kii daje nag Moustapha Gueye takkusaan joo xam ni keroog lu ne xew na.
Ci stade bi.
Waaye stade bi.
Macha Allah.
Mais Moustapha keroog nga dóor nit ñi yuxu.
Tey jii mooy manager guy gi, mooy manager guy gi.
Waaw.
Mooy entraîneur am.
Waaw.
Mooy aussi sëriñam.
Tey Waaw, mais dégg naa mbër bu màggatee nekk sëriñ.
ndax mi ngi course am di ñaan.
Yow de xanaa commencé goo ñaan.
Commencé ko ma, mais yor naa nag.
Waaw.
Yor naa benn lancu.
Waaw.
Ci lépp mën a jommal as gone.
Ñoom de.
Waaw.
Arbitre yi ngi wax ak ñoom de.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Juge yi ñëw nañ ci lang gi de. Superviseur baa ngi leen di xool, CNG ak li wër làmb ji yëpp di seetaan, ñoo ngi leen di xool ak àddina bi xool télévision.
Waaw.
Jaxran.
Waaw, ñu ngi nuyu sunu mbokk, sunu rak, sunu jarbaat Pape An fa mu nekk ca Italie.
Ñu
Entraîneur Siteu ngi noonu. Entraîneur Siteu ngi noonu. Pape An ca Italie ñu ngi koy nuyu.
Corée du Sud.
Ak ki nga xam mooy Ndoye Bane sama doom.
Maam Thierno ca Argentine.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, gaa yaa ngi noonu.
Ñun ñëpp.
Gaa yaa ngi noonu ndeysaan. Farandoo yombul.
Pape Mbaye Maa ngi leen di nuyu.
Farandoo neexul.
Oh Talla, mon secrétaire particulier.
Farandoo yombul, farandoo neexul. Di Pape Medoune Mbaye ñu ngi koy nuyu, di nuyu Sala.
Pour gërëm Abbas bu Faas, lii lépp moom moo ko waral, moo ñu solal bi ñu ne dañuy décorer promoteur yi.
Sori nanu.
Dañuy jege ñoo.
Sori yaatoo nanu.
Loolu démb la woon, combat bu doy waar la woon ah.
Oui, combat bu doy waar surtout. Dafa permettre aussi ki nga xamante ne mooy Gouye Gui nekkoon ci moment bi nga xamante ne moment yi difficile la ci làmb ji. Foofu combat bi dafa permettre mu wane ay preuve, mu wane bu baax fi mu taxawee, surtout wane ni Gouye Gui ñëwaat na, surtout ak technique bu doy waar. Parce que boo gisee ki nga xamante ni mooy Siteu essayé na tenté ay technique bi yu nekk pour jéem ko daan. Mais ki nga xamante ni mooy Gouye Gui wane présence am, wane ni vraiment expérience bi dafa nekk lu am solo surtout ci làmb ji. En tout cas nekk na li nga xamante ni victoire bu koy permettre muy relancer waat carrière am, di mën a séntu ñi ci kaw a kaw.
Voilà, bu weesoo Turkindaawu démb gi, on parle football ak waajtaayug mondial 2018, c'est dans quelques semaines, je pense.
Mois. Semaine, Oui, semaine.
Ce sera au mois de juin. Comme chaque lundi dañ leen di woon wanale ak benn gaynde ku bokk ci tanière bi ñu tuddee ko Il était une fois, comme chaque lundi matin. Normalement bu fekkee lépp baax na ci ginnaaw, mën nañu jagleel Il était une fois bi attaquant bi di Ismaël Sarr.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, lundi bu jot dañuy ñëwaat ci li nga xamante mooy Il était une fois. Ki ñu choisir nag di Ismaïla Sarr. Pourquoi Ismaïla Sarr? Parce que dafa nekk ci tanière bi, surtout bi mu fi ñëwee matagul, mi ngi toll ci 2 at ak léegi. Jaar fii di Génération Foot. Moom nag mi ngi juddoo fi nga xamante ni mooy Ndar. Fa la juddoo, nekk jóge ci famille bi nga xamante ni ko si footballeur loon. Papaam wax nañ ko, ki nga xamante ni jaar na fi nga xam mooy Linguère de Saint-Louis, jaar ci équipe yu Ndar yi. Moom Ismaïla Sarr bàyyeekoo Ndar ñëw ci centre de formation bi di Académie Génération Foot. Génération Foot nag, comme ni ñu koy waxee, bari na joueurs yi équipe nationale yi nga xam ne jaar nañ fa, ñoom Sadio Mané, ñoom ki nga xamante ne mooy Diafra Sakho ak ñeneen ak ñeneen. Moom Ismaïla Sarr, looloo tax ñu choisir ko. Demoon Ndar waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy ay parents, comme ni ñu koy waxee defee altine bu njëkk, ñu ñëwaat ci jaar-jaaram, ñëwaat ci ñi nga xamante ne fi mu jaar. Bu élément bi pare mën nañ ci ñëwaat, bu élément bi pare mën nañ ci ñëw, bu parewul aussi mën nañ xaar ba ci kanam tuuti.
Te nga continuer wax rek, ñu xool ndax di ko mën a téye en attendant.
Waaw, acca.
Mu koy yëngal.
Acca kon.
En attendant Pape Samba di yëngal di yàq.
Kon Pourquoi Ismaïla Sarr?
Allez,
Ñu choisir, pourquoi ñu choisir Ismaïla Sarr? Mooy attaquant bu nga xamante ni bu mu ñëwee ci tanière bi yàggul, et puis mu fay wane ay preuves yu am solo, nekk ndaw, comme li nga xamante ne Aliou Cissé wax na ko récemment bi ñu seqee waxtaan ak moom, dafa ne Ismaïla Sarr woon dafa nekk ki nga xamante ni mooy yor, ñoo yor futur équipe nationale bu Sénégal.
Ayca demal.
Donc loolu tax te football léegi ndaw a ko yor. Xam nga ndaw yi dañuy nekk am, dañuy am taxawaay bu am solo. Moom tamit bi mu ñëwee amul benn complexe, dafa ñëw surtout wane ci équipe bi, am ci taxawaay bu am solo. Yenn match yi nga xamante ni yu am solo yi nga xam ne Sénégal da koy def, à chaque fois daf ci am taxawaay bu am solo. Looloo tax li nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr di continuer di wane ay preuve am ci équipe nationale bu Sénégal. Mi ngi ren actuellement nii, moom tamit am fa début saison bu am solo. Moom nag ren nag lan moo nekk fresque am ci équipe nationale bi fële ci ren, ci club bi nga xam ne moom lay évoluer fële ci France, moo di gaañu gaañu yi nga xam ne daf koy am ba nga xamante ne entraîneurs yi dañ Ci commencé di kaas ki nga xamante ne mooy Lamouchi, moom moo ko yor. À chaque fois day expliquer ne arbitre yi du ñu protéger nga xale bi di Ismaïla Sarr, parce que à chaque fois dañ koy gaañ te day génn ci ay blessures yi nga xamante ne.
Droit protéger joueur.
Waaw, si yenn grands joueurs yi nag, normalement dañuy wax ne si c'est pas interdit, dañu leen wax ñuy protéger. Kon ku ci mel ne Neymar, xam nga Neymar, yenn blessures yeeg yooyu dañ koy éviter ci ñoom, parce que ñoom dañuy gën a naatal football. Xam nga star yi tamit dañu neexul ba neexul, lu nekk dafa am star, te star yi dañu leen di protéger. Loolu la ñuy wax. Loolu à chaque fois ki nga xamante ne mooy coach am daf ko doon wax en conférence de presse, parce que mënu woon terminer match yi. À chaque fois bu ñu demee ci match yi, jeextal bi rek dafay génn sur blessure. Mooy bu ñu amee gaañu gaañ, ñenn ñi leen di gaañ, ñu leen di sanctionner. Yenn sanctions yi nag booy tax ñeneen, comme par exemple yow bu ñu doon football nga may gaañ yenn gaañ yi nga xam ne lii luñ ci jublu mooy pour nga génne ma terrain bi, mais arbitre yi am na droit sanctionner la pour beneen yoon keneen ba nañu xalaat lu mel noonu. Sanction yi loolu lay jariñ.
Tribunal pour par exemple soo gaañee nit.
Waaw, mën nañ la jox benn carton jaune tey, mais suba mën nañ après commission bi day réunir, ñu xool, ñu ne gaañ, ñu xoolaat vidéo yi, xoolaat image yi, daan ne gaañ bi kat mérité na au lieu de.
Day am de. Ñoo xam dañ leen di yónni pour ñu gaañaate. Du day am.
Waaw, footballu naar la loolu, footballu naar la.
Foog kenn koo xam ni tojul fenn, foog muy dem di gaañaate.
Di jaxase.
Sama waajee ma jàng.
Footballu naar la.
Di jaxase yi nga xamante ne mooy gaañ gaañ.
Xam naa yow boo nekkoon footballeur, footballeur bu seytaane ngay doon, di ruube nit ñi.
Damay gaañaate.
Yenn saa yi nga jotee koo faral ñoppati romb xeelu.
Billaay Pape.
Jaxase kook adversaire bi.
Wallaahi nee na lii.
Ne ko kaay def
Dik ko ne ko def ko lii ci match bi. Naa la teral buñ ci jógee.
Yii yëpp Dafay baax.
Mais moom, est-ce que dina yombatee? Parce que moom il a beaucoup de fougue.
Non, surtout point fort mooy rapidité bi.
Si
Loolu dafa nekk lu am solo tamit. Dafa gaaw, nekk na koo xamante ni ku gaaw la et puis am taxawaay bu am solo. Donc xam nga joueurs yi gaaw yi, il faut toujours am défenseur yi nga xam dañ leen di freiner pour rek di éviter ñi nga xamante ne ñooy ñiy créer danger bi ci kaw.
Voilà, donc dinañ ci ñëwaat certainement bu ca kanamee. Comme disent les journalistes à chaque fois qu'ils ont des problèmes techniques ci seeni éléments, ils disent: dans nos prochaines éditions, n'est-ce pas?
nous y reviendrons
Comme élément bi pareegul, xëj na buñ ci ñëwul balaa yeewu leen bi di jeex, daañu ci ñëwaat tey ci guddi gi, puisque chaque lundi magazine sport bi gën a mag moom lañ leen di présenter en première partie de soirée, Mame Fatou Ndoye ak ñi mu àndal ci Télévision Futurs Médias. Donc daañu ñëwaat xëj na ci taxawaayu Ismaël Sarr, attaquant boobu la nga xamee ni tey moom la ñu bëggoon a jagleel partie bi ñu jagleel gaynde yi chaque lundi en attendant mondial bi, tuddee ko Il était une fois. Merci Mamadou Ndiaye. 9h.